Waaleykum salaam, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu jàll ba léegi, maa ngi yemoon ci arfu xaaf, maa ngi yemoon ci arfu saat ak xëyin ak faa. Moom laa wax ne yooyu boo ca fase ab sëy fekk weer wi nekk ca, ay njaalookat la ñuy doon. Même ñaar ñiy dencante mën nañoo tàmbali am njaaloo te fekk doon toon seen jikko, man si la bee ko def. Ñi doom yi ciy juddit kasaalika noonu la ñuy mel. Xal bu nag moo ca topp ci ñett yooyu bu jàllee, ñett yu bon yooyu bu jàllee, xal bu moo ca topp, moom baax na. Xal bu moo ca topp mooy arfu da laat juñ tomb. Saw la topp ca di arfu xaaf, moom baax na bu ca di astafurla, moom saw la baaxut, saw la baaxut bu ca weer yi fanaanee, mooy arfu xaaf boobu baaxut, moom ay lëndëm lëndëm la ak i jafe-jafe moom itam. Naa ay baax na, mooy arfu raa. Arfu raa bu ca weer yi fanaanee nga fas ci ab sëy mil makaani wal xanaa la wax, boobu baax na trop. Balda ba tey saxit la, moom it leer na. Balda mooy arf siin soow si, bu ca weer yi fanaanee moom itam nga fas ci sëy baax na. Bi ci gën a bon nag mooy saa bi, mooy arfu taatombe bi, bu ca weer yi fanaanee nga fas ci sëy, seenu ànd ñoom ñaar at lu gën a néew at lay doon mbaa lu ko gën a néew, te maanaam balaa mat góor ga dana dee wàcc fa jigéen ja. Xam nga loolu bis nga gis ko ñu naan moom biñ ko mayee jabar yàggut ak def dana fekk sax du saabi moo koy def. Bu ca weeri fanaanee nga fas ci ab sëy, moom góor ga day daal di dee ci loo xam ne du mat at sax. Xaalis nag li nit ñi bëgg moom, ku ko ci bëgg balxata moom foofay tax am ay dërëm yu bari, mooy tax am xaalis. Bi ñuy wax balxata muy Cuun, mooy siin jooju am ñetti tomb bi, bu ca weeri fanaanee nga fas ca sëy, moom mooy tax am alal moom, kooku mooy may alal ju bari moom. Soo topp ca muy xaalonk, moom it baax na. Daal ji tooy moom it baax na, sanit la moom it baax na trop. Ñetti mën menaces yooyu tegaloo ñoom ñëpp a baax. Muqaddam ak mu axar ñoom baaxuñu, ñoom ñoo ak xàqa ñooyam yaradal la moom. Ñaar yooyu bu ca weeri fanaane nga fas ci ab sëy, yaradal la, baaxut. Rasaay kon moo ci mujj, mooy 28. Moom it leer na, moom it baax na te baax naa fasub sëy. Yii daal mooy yi nga xam ne moom nga war a xam, daal di koy méngale nag ak bis yi. Tey la 4 fan, nga daal di jël sukkandiku ci loolu, daal di koy kii. Li cay xanaa nga xam heure ba. Am na heure it nag, am na heure it buñ ko war a fas, ndax fi mu ne bo xam nga yéen mënu joom ni muy doxe, yéen mënu joom ni muy doxe ak ni nit ñi ak ni ci kaw ni nit ñi xamee adduna bi di ni naaj wi di fenke ak ni muy soo bokkut. Yéen mënu joom moom bisam mi ngi tàmbali su ci fi weeri feqe ba muy feqaat. Loolu mooy bisu bis ci yéen mënu joom, fi weeri feqe ba bu muy feqaat, fekk feqaatagut bis baa ngi fi.